Asalaamaaleykum gars yi, nuyu naa leen, dal leen ak jàmm ci Sen Sport 221. Dañu ñëwaat ci liste bi nga xam ne Aliou Cissé daal dina koy biral, mooy 27 gaynde yi war a dem jouer ji ci CAN bi. Danañ leen jox seeni tur, jox leen li nga xamante ni tam mooy suñu gis-gis ci liste boobu. Ana joueurs yi nga xam ne waroon nañ leen woo te woowuñu leen, ak ñi nga xam ne woo nañu leen te waruñu leen woon a woo, ban gis-gis lañ ci am? Yéen itam dinañ leen bàyyi ngeen joxe seeni gis-gis ci commentaire yi. Balaa ñuy sori ci loolu, dañuy ñëw ci li nga xamante ne mooy liste ab gaynde yooyu ñu woo. Bu ñuy xool, 27 gaynde la, te Aliou Cissé mayoon nañu ko mu woo lu toll ci 30 ci ay joueurs, mais moom dafa tànn jël lu toll ci 27, 27 lions képp la dal di woo. Ñetti gardien de but ñu ngi ci, huit défenseurs ñu ngi ci, maanaam juróom-ñett ci ay défenseurs, juróom-ñett ci ay militaires ñu ngi ci, juróom-ñett ci ay attaquants ñu ngi ci. Maanaam bu ñuy xool 27 gaynde yi noonu la tëddee. Ñu ngi am Edouard Mendy, Alfred Gomis ak Seny Dieng ñi war a taxaw ci camp yi. Ci défense bi ñu am Bouna Sarr, Saliou Ciss ak Kalidou Koulibaly, Pape Abou Cissé, Abdou Diallo, Ibrahima Mbaye, Abdoulaye Seck, Fodé Ballo-Touré. Loolu mooy juróom-ñetti défenseurs yi ñu woo. Milieu bi ñu am Cheikhou Kouyaté, Pape Matar Sarr, Pape Gueye, Nampalys Mendy, Idrissa Gana Gueye, Moustapha Name, Mamadou Loum Ndiaye ak Joseph Lopy. Ci attaque bi ñu am Sadio Mané, Ismaïla Sarr, Bamba Dieng, Keita Baldé, Habib Diallo, Boulaye Dia, Famara Diédhiou ak Mame Baba Thiam. Lii mooy liste 27 lions yi nga xam ne Aliou Cissé woo na leen. Bu ñu sukkandikoo nag ci kayiti xibaar yi, am na ñeent ci ay gaynde yoo xam ne dañu leen dal di teg à côté, maanaam dañ leen réservé bu fekkente ne am na lu xew wala mu am kenn koo xam ne dafa absenté wala mu am blessure, balaa ñuy àgg ci CAN boobule mën na ci jël ka ko war a remplacer. Bu ñuy xool, ñeent gaynde lañu wala ñeent ci ay joueurs lañu. Opa Nguette woowuñu ko, dafa bokk ci ñooñu ñuy xaarloo. Aline Badara Faty di gardien bu Casa Sports, Naby Sarr di défenseur bu Huddersfield ak ki nga xamante ne mooy Moutarou Balde. Lii mooy ñeent gaynde yi nga xam ne bokkuñu ci liste bi, waaye ñoom nag ñu ngi leen di xaarloo bu fekkente ne am na lu xew, mën nañu oo kenn ci ñoom ngir mu war a dégg nga remplacer. Mais liste officielle bi 27 lions la. Léegi nag dañuy joxe li nga xamante rek mooy suñu gis-gis ci liste bi. Comme niñ leen ko waxee, ku ne am nga droit joxe sa gis-gis. Ñu ngi xaar yéen tam ngeen joxe seen gis-gis ci commentaire yi. Aliou Cissé woo na ki nga xamante ne mooy Ibrahima Mbaye ci wàllum défense bi ak Bouna Sarr. Kon mën nañu wax ne ñoom ñaar ñooñu ñoo war a jouer comme latéral droite ci équipe bi. Léegi ñaari latéral droite yi ñu woo, amu ci kenn koo xam ne da ngay jouer ak sa club, ñoom ñëpp dañuy seetaan. Bouna Sarr bi match bi saison bi tàmbalee ak léegi, Bouna Sarr bi saison bi tàmbalee ak léegi, li mu joué ci ay minutes yëpp suñ ko boolewantee ci ñaari match lay toll. 227 minutes la joué bi saison bi tàmbalee ba tey. Match bu fekkente ne joué nañ ba mu jeex, ñu yokk ci 30 minutes, muy li ñuy tuddee prolongation, 120 minutes la. Kon ñaari 120 minutes suñuy xool sax moo ëpp li nga xamante ne mooy 227 minutes yi Bouna Sarr joué bi saison bi tàmbali ba léegi laa leen di wax, te saison bi xaaj na. Xañ na kooku sax mën na dem parce que dañu am problème ci wàllum latéral bi, mais ndax moom kenn doy na? Déedéet, ñu boole kook Ibrahima Mbaye. Ibrahima Mbaye bi nga xam ne moom saison bi bi mu tàmbalee ba léegi joué wul, te ñun ñëpp xam nañ ne Ibrahima Mbaye formé wuñu ko comme latéral. Depuis mu jógee Inter de Milan gañu ko formé ak club yi mu jaar yëpp, Ibrahima Mbaye doon joué comme défenseur central. Lan moo ko yóbbu ci muy joué comme latéral? Mooy modification rek, am problème latéral di ko joué loo comme latéral. Mais Ibrahima Mbaye liggéeyam dëgg du latéral. Te sax bu ñu xoolee jàngat bi nga xam ne mën nañ ko am te ñëpp teg ci seen bët, mooy match bi nga xam ne joué na ko ci éliminatoire yi. Ibrahima Mbaye keroog dafa sonn ba daanu ci biir terrain bi parce que nekkul di jouer ak clubam, amul temps de jeu. Ba pare poste bi ñu koy footballé, bi ñu koy footballoo, nekkul poste boo xam ne dégg nga moom ci la ñu ko formé. Joué na match bi ba mu jeex wala ba génn, da mënul def benn centre bu baax, mënul joué daal lu nit xam keroog. Yéen ñëpp seetaan ngeen match bi. Ba noppi amul temps de jeu, joué wul ak clubam, 127 minutes la joué bi saison bi tàmbalee ak léegi, wala 123 minutes. Seet leen loolu. Ibrahima Mbaye bi saison bi tàmbalee ba léegi, li mu joué ci ay minutes yëpp suñ ko boole wante ci benn match lay toll. Saison bi xaaj na, ñu ngi ci digg saison bi léegi.
Bi saison bi tàmbali ba léegi, li mu joué ci ay minutes ci benn match lay toll. Bouna Sarr, li mu joué bi saison bi tàmbali ba léegi, ci ñaari match lay toll. Léegi ñoom ñaar ñoom la ñuy yaakaar ngir ñu défendre ñu ci côté droite bi. Est-ce que loolu xel nangu na ko? Kenn waroon na xaar. Ibrahima Mbaye waroon na mën a bañ a ñëw comme moom joué wul ak clubam. Noah Fadiga mi nga xamante ni jamono yëpp yéen a ngi dégg may wax ne dañu ko war a woo te woowuñu ko. Nañu xool moom ana lan la def ak clubam. Noah Fadiga, bi saison bi tàmbalee ba léegi, match yëpp lay joué, 18 match joué na ko, 18 match Noah Fadiga joué na ko bi saison bi tàmbalee ak léegi. Ndax kooku dinañ ko mën a méngale ak ki nga xamante ni clubam daf fay toog di seetaan? Noah Fadiga, 18 match laa la wax ne joué na ko, 1483 ci ay minutes. Ñu zappé ko, woowuñu ko, te waroon na mën a ñëw moom ak Bouna Sarr, parce que Bouna Sarr mii nii moo war a nekk titulaire te moom nekkul di jouer ak clubam Bayern. Mën nañ dem ba ci CAN bi, li mu war a joxe du mënu ko joxe, mën na blessé, man lu ne mën na xew. Léegi su boobaa naka ngay def? Da ngay indi keneen koo xam ne moo ko gën a manqué temps de jeu, keneen koo xam ne moo ko gën a noppalu, parce que ñoom ñëpp dañoo noppalu, joué wuñ. Su boobaa, est-ce que li nga bëgg di nga ko am? Da nga indi kay ko gën a pare. Noah Fadiga moo waroon dem ci poste boobu. Kon ci défense bi, Aliou Cissé boobu mooy benn njumte boo xam ne seetlu nañu ne def na ko ci. Léegi ñu xool attaque bi. Opa Nguette, lu tax bokk ci liste bi? Krépin Diatta blessé na, kan moo ko fa war a mën a remplacer ku dul Opa Nguette? Bu fekkente ne Aliou Cissé parewul ngir woo joueur bu bees ku mel ni Iliman Ndiaye bi nga xamante ne moom bu yàgg la pare ngir jouer pour Sénégal te ba léegi mënuñu ko woo. Sofiane Diop bi ñu fi doon wax, kenn xamul fu mbir yi toll. Bu fekkee loolu yëpp Aliou Cissé maam parewu ko, parewul ngir joueur au joueur bu bees, amul problème. Mais Opa Nguette déjà mu ngi woon ci équipe nationale bi te mu ngi jouer ak clubam, donte ne bi saison bi tàmbalee amoon na ay blessure, am na fi ab diir bu mu fubalul, mais moom joué na 15 matchs te moom excentré la, excentré lay football. Opa Nguette joueur la boo xam ne poste bi Krépin Diatta doon football mën na ko football, mën na jouer ci ñaari côté yépp, excentré gauche wala bu droite. Te Sénégal, bu ñu xoolee liste bi Aliou Cissé woo, ñaari joueur kese nga ci mën a jouer la comme excentré. Excentré ñaar lañ ci am, mooy Sadio Mané ak Ismaïla Sarr. Bamba Dieng bi attaquant pointe la mu, loolu mooy postam, loolu mooy rôle bi nga xam ne ci la ñu ko formé. Donte ne nekk na joueur bu polyvalent, boo ko tegee fii mën na dem, mais nag balaa ngay modifier day fekk boobu amuloo li nga xamante ni moo doy, maanaam da nga amewul lu doy wala nga am problème. Aliou Cissé lim yoo woo yëpp ay attaquant pointe lañu. Bamba Dieng, Keita Baldé, Habib Diallo, Boulaye Dia, Famara Diédhiou, Mame Baba Thiam, ñëpp ay attaquant pointe lañu. Dañuy wax te dëgg, ñoom ñëpp dañuy pointé seen club di dugal ay but. Léegi lan la bàyyi xel? Xanaa duñu wax ne daf ñu bëgg a tegal ay excentre, ay attaquant pointe comme ay excentre. War na mën a jàng ci 2012, Amara Traoré woo defoon na ko fi, woo Dame Ndoye, Mamadou Niang, Demba Ba, Papiss Demba Cissé, ñoom ñëpp ay attaquant pointe ci seen club, muy dajale leen di leen jouer ci benn match. Lan ngeen ci gis 2012? Équipe bi ñu yóbboon ay joueurs yu mag ñoo ci nekkoon, ay dugalkat yu mag, mais gagné wuñu benn match. Non, non, joueur bi nga xam ne dafa nekk ci kaw war a dugal, day xaar ngir ñu jox ko bal mu dugal. Da ngay indi joueur yoo xam ne ñoo war a jël bali di ko yóbbu ngir jox leen ñu dugal. Au moins nga yóbbu ñetti excentré sax. Opa Nguette waroon na mën a dem, waroon na mën a jouer ji comme excentré gauche, Sadio Mané continuer di jouer comme numéro 10. Ismaïla Sarr kenn xamul ndax wér na wala wérul. Bu dee wérul, Opa Nguette tam foofu mën na ko remplacer. Mais fii loo ci gis, boo génnee Sadio Mané ak Ismaïla Sarr, ñi des ñëpp ay attaquant pointe lañu. Dafa juum bu baax sax. Mame Baba Thiam waroon nañ ko mën a bañ a woo, ñu woo ki nga xamante ne mooy Opa Nguette, loolu moo doon lu normal. Voilà, bu dee ci digg bi amul problème, mais ci défense bi ak attaque bi, pour vidéo bi bañ a gudd, suñ jàngat bu njëkk mooy njumte boobu. Noah Fadiga 18 match joué na ko, woowuñu ko. Bouna Sarr bi saison bi tàmbali ak léegi li mu joué yëpp ci ñaari match lay toll bu ñu xaymaa minute yëpp. Ibrahima Mbaye bi saison bi tàmbali ak léegi li mu joué yëpp ci benn match lay toll, te ñoom ñaar la ñu woo. Ci attaque bi li ñu woo yëpp yëpp ay attaquant pointe lañu ba mu des Ismaïla Sarr ak Sadio Mané. Loolu mooy sama jàngat bu njëkk. May xaar seen bos. Képp ku wuteeg man gis-gis amul problème, ku ne am nga droit joxe sa gis-gis. Équipe nationale ñëpp ko bokk. Waaye jàngat bu njëkk boo xam ne mën nañ ko ci def mooy lii: njumte bu rëy bu Aliou Cissé def. Ñu ñaan Yàlla Sénégal Yàlla may ko ndam ci CAN bi. En tout cas yi nga xamante ne mooy Opa Nguette ak Noah Fadiga, bu fekkonte woon ne mën nañu dugaat ci liste bi wala ñu war a indi ay renfort, ñoom ñaar ñooñu na leen Aliou Cissé dugal ci liste bi, parce que 30 joueur la ñu ko may, weesuwul na indi ñoom ñaar mottali li nga xamante ne mooy ab listam. Voilà, Parce que kenn xamul lan mooy xew. Joueurs yi nga xamante ni parewuñu, ñu woo leen, ay Nampalys Mendy, ay Bouna Sarr, képp ku ci dem mën nga jouer benn minute, benn match, sonn mbaa nga gaañu, parce que ku ne xam ne bu fekkee amuloo temps de jeu, pour nga am blessure day yomb. Loolu mooy suñu jàngat bu njëkk ci gàttal. Ñu ngi leen di xaar ci commentaire yi ci kanam, gars yi.